Com Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Keroog talaata 1 fan ci weeru novembre gi weesu, 300 kilo cocaïne yi douanub Sénégal jàppoon ci Kidira, L'Observateur mi ngi ñuy xamal la ca xew dëgg-dëgg. Ubbil yéenekaay bi. Ci enquête bi takk der yi OCRTIS yi def, ci la ñu feeñalee ne ab organisation criminelle bu fekk baax ca Mali ñoo nekk ci ginnaaw. Am na benn doomu Sénégal bu ñu naan AB Touré bu ci bokk. Entrepôt bi ñu bëggoon a denc drogue ba, moom waa ji moo ko luye woon ci Technopole bu Pikine ci 12 million. Teg nañu ko loxo, ñoo ngi ko jàppee ci Géejawaay. Ci enquête ba it ci la ñu xamee ne drogue bu bari bi ñu fi jàppoon ca porum Ndakaaru 2019, loxob cartel bi moomoon drogue bu Kidira bi génnu ci. Ñu génn fa te dem ci Source A mi ñu xibaar moom it ne bande de filao yu Njoxob ca commune bu Kayar, ca ginnaaw usine bii di Touba Protéine ñi daggoon filao yi, am na ñaar ci ñoom ñuy teg loxo. Dañoo fekk bande de filao bu toll ci 9 hectare, ñu gor 6 hectare ngir jox ko benn promoteur immobilier. Premier adjoint bu meeru Kayar ak promoteur bi ñu bëggoon a jox pàkk yi, jàpp nañu leen ba war leen a defeere. Ci li ñu leen jàppee, Source A ne nañu bokk na ci signé ab convention bu maire ba yëgul. Bande de filao yooyu ñu doon gor bëggoon ko di fi kër, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne li mu mën a jur ci ay loraange kenn xamul nu mu toll, ndax bu ñu demee ba ay filao amatuñu ci boori géej gi, géej gi dafay taañaañal dem nangu ji dëkkuwaay. Usine bii di Touba Protéine nekk ci wetu géej gi, mën nañoo xëy dégg ne géej ga nangu na ko. Ñu nangoo ci xët mu njëkku Libération leneen coow lu ni mel: ab immeuble dem taax mu ñuy tabax ci corniche ouest bu Ndakaaru bi te tegewul ci norme yi ñu santaane, dëppoowul ak règlement urbanisme yi. Jaaykatu ceeb bu mag bii di Moustapha Ndiaye, yéenekaay bi nee nañu moom immeuble ba, waa DSCOS dem nañu fa ñaar yoon ngir dakkal travaux yi. Bi ñu sisiré mairie bu Mermoz Dakar Sacré-Cœur, mairie ba dafa dellu gannaaw ci autorisation construire bi mu leen joxoon. Yëf yi dox ba yegg ca Cour suprême, waaye Cour suprême dafa weñ loxoom, ndax nee na dafa am ay doute yu mu gis ci légalité acte bi. Yokk gu yees gi am fan yi ci njëgu courant bi, Pape Mademba Bitèye, directeur général bu Senelec, mi ngi ci indi leeral ci Soleil national. Directeur général bu Senelec bi nee na du client yëpp la yokk gi concerné. Ñi ñu naan ay client domestique, 100 yoo jël ci ñoom, 61, mu di 61 %, seen njëgu courant du yokk. Client transsocial yooyu nga xam ne seen njëg du yokk, Pape Mademba Bitèye nee na toll nañu ci 1 million yi doomi aadama ak lu teg, 1 559 146 clients. Direct News bind ne njiital këru courant gi ci réew mi di Pape Mademba Bitèye mi ngi leeral li waral joyandi yi am ci njëgu courant bi fan yi ba am yenn yu ca yokk. Ak yokk, journal Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne ku yóbbu séntu ko ci paas bi ci auto transport yi. Pression la bu transporteur yi teg ci kaw gouvernement bi ginnaaw mesure yu yees état bi jël ci transport bi. Waa ji di Mbaye Amar, jiite kuréelu transporteur yi di AFTU, ne ñu ci journal bi 100 transporteur yooyu jël, 80 yi di 80 % yi d'accord nañu ci ñu yokk paas bi. Bés Bi Le Jour dolli ñu ci ne borom car rapide yi ak borom clando yi ñoom teg nañu seen tarif yi bopp. État bu Sénégal ak dogal yi mu jël ci transport bi, Vox Populi nee nañu tàmbali nañu ko doxal. Mayetuñu benn watab transport muy daw dëkk ak dëkk diggante 11 heures ci guddi jàpp 5 heures du matin. Watay marchandise it, képp ku ñu ci gis nga chargé lépp 3 tonnes ak genn wàll, duñu nangu ngay daw diggante 6 heures du matin ba 10 heures du matin wala 16 heures ci ngoon jàpp 20 heures. La si ne kay nañu état bi taral na mesure, tengal na ko ba mu teng. Nee na fu 11 heures ci guddi jotatee, gare routière yi ci réew mi nañu leen tëj. L'Observateur ne ko boole ceekit chauffeur bu ñu ci aaye daw guddi diggante 23 heures ba 5 heures du matin, nga bañ xëtt ndigal, bu ñu la jàppee dañ lay wàcce tali bi, nga gaare ca wet ga fanaan fa ba suba.